Fii ñuy wax ak yéen mi ngi génn di départ. Dafa mel ni Ama Baldé mi ngi génn nii di départ ndeysaan di dem arène nationale. Alaaji Mbay ngeen gis noonu ci porte bi. Ama Baldé da doon ngéemu ci biir. Ndeysaan Ama léegi mu génn. Gars yi sol nañu seen blouson ba pare. Ama Baldé ngeen di gis noonu instant bi may waxee ak yéen 14h45 46 moo jot. Ama Baldé mi ngi noonu di waaj a génn di dem fi nga xam te ne moom moo di arène nationale. Ñi ngeen gis noonu ci buntu kër gi dañuy waajal Ama. Ndeysaan mbokk yi, Ama Baldé ngeen di gis noonu ci buntu kër gi, gars yi di ko waajal noonu muy waaj a dem arène nationale. Babacar Baldé ngi noonu taxaw ci buntu bi. Gars yi sol nañu seen ay blouson ji waajal jubal fi nga xam te ne moom moo di arène nationale bu Pikine ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Tey arène nationale lay xewee. Albourakh Events ñooñu fa woo. Ndeysaan ambiance bi mi ngi noonu, gars yi di ambiance noonu di waajal départ bi. Pikine mi ngi yëngu, Pikine a ngi jax ndeysaan. Yéen a ngi dégg supporteru Ama Baldé yi, mobilisation bi am fii doy na waar. Ama Baldé mi ngi noonu ñuy waajal muy génn, waaye buntu kër gi fu mu toll nii ñëpp a ngi fa taxaw. Ñuy waajal Ama Baldé mu war a dem jàkkaarloo ki nga xam te ne moom moo di Gris Bordeaux diggante Pikine ak Fass. Dër bi la, waaye fi ñuy waxee nii gis nañu Ama Baldé mi ngi noonu di waaj a génn di jubale arène nationale. Gis ngeen buntu kër gi jaxasoo bi nga xam te ne moo fa am noonu. Ñi ngi xëpp ay gàllaaj ndeysaan. Waa Pikine yee waay noonu ñu déglu ambiance bi tuuti. Ndeysaan buntu kër gaa ngi noonu. Ñu déglu ambiance bi. Ndeysaan Ama Baldé ngi noonu di génn mbokk yi. Ama Baldé ngi noonu ci porte bi. Jox nañ ko benn layu bu def suukar moom Ama Baldé ñu ko koy yen ci bopp bi. Jacob Baldé moo taxaw ci buntu kër gi noonu. Ama Baldé ngeen di seen noonu ci buntu bi. Ñu jox ko benn layu bu am suukar mu koy yenu ndeysaan. Gorosu suukar Ama Baldé ngi noonu rangu sulu rabal bi. Sol lu weex. Jacob Baldé taxaw ci buntu kër gi yor benn yet di ko joxoñ. Ama Baldé ngi noonu di waaj a départ ndeysaan. Waa Pikine yaa ngi noonu di wayal Ama Baldé. Ama ngi noonu ci buntu kër gi ndeysaan. Ama ngi noonu ci buntu kër gi di départ war a jubali fi nga xam te ni moo di arène nationale.
Ndeysaan, départ de Ama Baldé. Mbooloo mi ma gis fii doy na waar, jéggi na dayo. Ambiance baa ngi am côté bi, côté bee ambiance baa ngi fay am. Gaa yaa ngi yuuxu, moto yi armé wu nanu. Ama Baldé ngeen gis noonu ci bunt bi ñu koy sotti ay gàllaajam. Waa ji sol tengaado bi moo koy sotti benn gàllaaj, waaye Ama Baldé teel na génn fi nga xam te ni moo di këram. Mbokk yi, fi ñuy waxee ak yéen ni 15 heures mooy 10 minutes moo jot. Ama Baldé ngi noonu di waaj pour dem jubali fi nga xamante ni moom moo di arène nationale. Ama ngi noonu ci buntu kër gi. Ama Baldé ngeen di gis noonu ndeysaan. Yéen a ngi dégg ambiance bi. Ama Baldé ngi noonu sol na benn xaftaan, ñu ngi koy jox butéel bu def ndox. Guux na ci ñetti yoon moom butéel ba sotteekoo li des. Ama Baldé ngi noonu ndeysaan, yaram daw na mbokk yi. Pikine kenn toogatul, kenn taxawatul fi ñuy waxee ak yéen nii. Ama yëngal na booba, wi cax na ko. Ama dóor na miir bi. Ama loolu bu ko dolli da ngay bëre ji. Ama bul defaat loolu, da ngay bëre ji, bul yàqamti miir bi bu ko laalaat. Aliyey yéeg nag, aliyey yéeg, mbër bu tollee fii day yéeg. La muy ràngoo la ndax day bëgg a dem jàmmaarloog adversaire am def ci moom li war daal di ñëw. Waaye Ama loolu bu ko tollanti waat, boo ci blessé rek maara day taali leneen lay doon. Ki ngay bëreel daa mën xeex. Sotti nañ ko benn butéel bu def saafara, sotti ko benn siwo boo xam dafa def gàllaaj. Ibi waat nañu beneen butéel di ko xopp Ama Baldé mi ngi noonu ngeen di gis. Tumaani li ngay filmé jaar na yoon, tegu na ci yoon. Waaye ful ba départ nañu jiitu nañu Ama Baldé. Mbooloo ma départ nañu jiitu Ama Baldé. Ama sex na béjjën ba ca gémmiñ ga, ñu ngi koy solli sotti beneen butéel. Alaaji Mbay ngi sibile. Alaaji ngi noonu jubali ci oto ba, yaram ba tàng na, ma ngay fel gaaña. Waaye public bi départ nañ jiitu Ama te Ama génnagul. Dugg ci otoom dem. Ndeysaan Kabiya ngeen di gis noonu moo sol laafa bu bleu bi, doomu nday Ama Baldé la, mooy chauffeur bi, mooy dawal. Mooy bras droit Ama Baldé. Kabiyaz Ama Baldé génn na wi cax bopp ba. Ndeysaan. Ambiance baa ngi daw ci ñaari côté yëpp. Yéen a ngi dégg ambiance bi. Jacob Baldé mi ngi noonu ci porte bi di wax. Ndeysaan Ama Baldé ngi noonu, am na lu ñu koy duwal ci kanam gi. Ama ngi yëngal. Yëngalaat nañu benn butéel di ko ko sotti moom Ama Baldé. Mi ngi noonu ci porte bi ñuy sotti benn bidon bu 10 litres. Doomu Fallaay bi, doomu yaa daba. Ama ngi noonu ci porte bi. War a dem arène nationale léegi jàkkaarloog ki nga xam te ni moo di Gris Pikine Fass derby. Dégg leen ambiance bi noonu, supporters yi xaaj bi dem nañ, xaaj bi des nanu. Doomu Falaye Baldé bi ndeysaan. Bu jógee rek Pikine jug. Ñi ngi sotti ndox ci buntu kër gi noonu. Ama Baldé ngi noonu ndeysaan, Babacar Balde dar ko ak Jacob Balde, mbokk ndey koy jur deret daa fort. Ama Baldé jël na benn fas, fas boobu nag daf kaa lonkal ki nga xam te ni moo di Jacob ca baat ba. Sëriñam baa ngi koy jox ay tegtal. Sëriñam ngeen gis noonu moo sol tengaado bi. Ama Baldé am na lu muy jàppoo ci buntu kër gi ndeysaan. Malaw Seras la ah. Waaw, Malaw Seras dafa yàgg ak Ama nag depuis muy xale ba tey. Eh ful ba mabbeeku na. Gars yi fel nañu barrière ya dugg ca biir.
La illa mbooloo mi kenn mënatu leen téye, fël nañu barrière a dugg ci biir. Gars yi mënatuñ téye seen bopp. Waa Pikine fël nañu barrière ba daal di dugg ci biir di yuuxu Ama. Mbooloo mi ngeen di gis noonu, oto yaa ngi noonu, nit ñi toog ci, supporter yaa ngi yëngal di gësëm. Waaye mbaam maa ngi fañ ko takk ba tey, war naa xam njariñam de. Ama da koy wor wala dañ koy saraxe? Ama Baldé am na luñ koy jox noonu. Malaw Seras la taxawal ak Jacob Baldé. Tegtal yooyu nag Malaw moo koy jox. Malaw moo yar Ama Baldé. Ama bu ndekkee mbër, Malaw am na ci rôle bu am solo bu mu ci joué. Oto Ama Baldé ngeen gis noonu mu taxaw. Ndeysaan, yaayu Ama Baldé ngi noonu, suñu yaay Daba mi ngi noonu ci buntu bi taxaw. Tumaani, jëlal ma maire bi moo nekk ci ginnaaw Jacob Baldé yaayam. Suñu yaay ngi noonu, yaa Daba. Moom doomu Faas la, Faas la jógee ñëw fii. Ndeysaan, dañuy ñaan làmb ji yàlla na commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Yaa Dabaa ngi noonu ndeysaan di xool doom ji, yaram daw na. Mi ngi jàkkaarloog doomam di ko xool, jàkkaarloo ak caatam di ko xool. Yaa Daba ndeysaan ma ngay fomp kanam ga. Ndeysaan toogul taxawul. Ama mi ngi kabar. Ama Baldé solol nañ ko tengaado. Boo ko solee nag wàcc nga double nationalité nga am. Ama sol na tengaado bi noonu, pël la, mi ngi noonu di génn. Ñi ngi xàll yoon wi, waaye mi ngi ñaan ci buntu kër gi. Ama Baldé solol nañ ko tengaado bi. Jacob Baldé ngeen gis noonu ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan Ama ngi noonu, mi ngi noonu di génn ci buntu kër gi moom Ama Baldé. Sol na tengaado ba pël bi. Yaay jaa ngi noonu jege ko ndeysaan, yaram daw na ndeysaan. Waxtu wi buñ fi tolloo mbër li muy yëg moom rek moo ko xam. Nga war a dem xare jàkkaarloog sa waajur bu jigéen mu ñaanal la di la gunge. Yaay dafa foor, yaay dafa am solo ci doom. Suñu waajur yi yàlla na leen yàlla may fan wu gudd. Ama Baldé mi ngi saraxoog ay koko. Yaay daa am solo lool ci doom. Bu muy metti moom la yow ak say waajur bu jigéen muy sa yaay mère Kumba Baldé génn noonu, yaay Pokola. Ñu gis paaw pëli génn, Ama ngi noonu taxaw ci buntu kër gi. Ndeysaan waa kër gi génn nañu, ñu gis pa firdo yi, pël firdo yi ndeysaan. Ñu ngi noonu. Deret dafa foor waa kër Fallaye. Ama Baldé ay papaam ñoo ne noonu ci ginnaawam. Waaye jur bu méttee moom rek ngay gis, rawatina yaay. Moo lay ëmb 9 weer, nampal 2 at, rogganti la, di la boot. Ngay def naka sudul noonu ci yaram bu muy fomp di la xool boole kaak mbégte di ree. Di la jox weenam di jàkkaarloo yow ci bët ak bët. Loolu yaay rek moo ko mën ci doom. Moo tax doom lu mu defal yaayam amul payam. Ama yëkkati na loxo ba. Ama joxoñ na ci kaw noonu. Ama joxoñ na loxo ba ca kaw ndeysaan. Ama ngi noonu joxoñ loxo ba ca kaw. Joxoñ na suñu borom moom Ama Baldé. Am na la muy wax waaye am na la muy sàqami moom Ama Baldé. Borom double nationalité bi. Ama Baldé ngi noonu di dugg ci oto bi. Yaram daw na ndeysaan. Ama Baldé ngi waat. Ama Baldé ngi wax di jokkar bi. Ama Baldé ngi wax di jokkar bi, di waat di jokkar bi. Am na lu muy wax. Ama yëngu na de. Ama Baldé li muy wax bay yëngu. Ama Baldé ngi wax di yëngu. Ama fippu na. Ama fippu na, ñi ngi xàll yoon wi. Am na ku yëngu foofu, ñi ngi koy téye. Ama ngi noonu di dugg ci oto bi. Mbay sàq la, mbay la, mbay sama waay la. Mbay sàq moo fippu noonu. Ama Baldé ngi noonu. Ma ngay waat di joxoñ. Pël baa ngi noonu ndeysaan. Yaram daw na, am na lu muy wax. Ama Baldé bul door oto bi. Ama fippu na. Ma ngay joxoñ, nee na mi ngi dem, maa ngi ñëw, fëgg na dënn ba. Ama dugg na ci oto ba. Tumaani yaram daw na ndeysaan. Pël bi yëngu na ndeysaan. Xel dal na. Ama Baldé ngi noonu ndeysaan, war a dem jàkkaarloo Gris Bordeaux. Xel dal na, yaram daw na. Gaa yi mënatuñ téye seen bopp.
Chair de poule yaa ngi jóg ndeysaan. Tumaani jëlama waajee di xataraay, mi ngi jooy. Moo jege Ama Baldé, jege ko lool, fan yëpp moo ko géré. Waa ji nekk ci kanam oto bi bëgg daa foor, mi ngi jooy. Ama Baldé ngi noonu di départ di dem. Gars yi amatuñu sago, gars yi amatuñu sago ndeysaan. Ñëpp a ngi jooy, gars yaa ngi fipp di xaaju. Pokola ngi noonu ci kanam oto bi ndeysaan. Ama Baldé ngi noonu dugg na ci.